بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Basiiru Kanji, nekk fii ci école Yaakaar bu Sandiara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oustaz Amadou Ly Diom, bala ñu tontu sa laaj dañ lay njëkk a sant, gërëm la ci liggéey bu rafet bi nga xamee ne yaa ngi koy liggéey à travers tous les pays, di ko def ci daara yëpp nag. Ah, ñu làgg nag di la suivre, waaw, di la suivre bu baax, xool sa liggéey, rafetlu ko lool, ndax daara moom alalu Yàlla la. Alayhi salaatu salaam dafa wax ne daara bu fekkoon ne tey maanaam dañuy war recevoir Yàlla ci kaw suuf, mu mel ni jëmm ju ñuy teelu comme autorité, kon tey duñ ko recevoir fenn fu nekkoon ci jàkka jañ koy sujootale wala daara jañ koy jàngal Quran. Kon nag yow boo jëlee seen liggéey taftal ci sa volonté bopp di wër daara Sénégal di leen siiwal ak di def liggéey bu mel nii nga xam moom nga defal nga ñu defal si tey, dañuy ñaan Yàlla li njëkk mooy Yàlla taxawu la, Yàlla sàmm la, te lii ngay liggéey nii Yàlla dooleel ko, kattanal ko ba tasaare ko ci réew mi yëpp, ba daara yëpp am njëriñ, jot ci njëriñ bi. Ah, daara ji nag mi ngi tudd Franco Arabe Yaakaar de Sandiara. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ko commencé woon 2007 comme ni Oustaz Mokhtar Diop, directeur des études, waxee. Ci ay association moo ko formé. Association bi am na ñu nekk Dakar, am na itam ñu nekk fii. Ñuy raam nag luy woon benn kër, conventionné kër gi. Yàlla def bi ñu demee ba nga xamee ne kër gi mbënd mi ñëw na, mu nangu kër googu. Ci lañ yëkkatee nag genn wàllu kër gi nii, daal fi tabax ñetti bâtiment yi mu nekk daara ji. Mais avancé nañ ba nga xamee ne tey autorité mairie bi may nañ 1 hectare boo xam ne dañ ko bëgg a liggéey. Kon 2007 la daara ji démarré woon, association moo ko tegaloon. Association bi nag c'est reconnu par l'État, am nañ récépissé, am nañ lépp léegi, alhamdulilah rabbil alamin. Lii ci jublu nag mooy rek jàngal doomu jullit di seen diine, jàngal leen seen diine rek lañ ci jublu. Comme li nga xamee ne tey moom alayhi salaatu salaam amoon la ko Yàlla yónni woon, mooy xamal jullit yi, jàngal leen, yar leen, Ñu nekk ay julit. Loolu la nga xamee ne moom moo yëkkati daara ji, jël doomi commune bi yëpp ñi nga xam ne njàng mi programme bi doy na, te programme mooy programme national bi nga xamee ne moom la ministère di doxal, moom la ñuy doxal fii. Am na nag rawdu atfal muy jardin d'enfants ba CM2 primaire bi lañ defagum, foofu lañ mën a yem. Alhamdulilah, comme ni ko directeur des études waxee, ñu bëri jóge nañ fi dem ci yeneen école yu mag yi. Kon résultat bi mooy loolu rek, jàngal doomu jullit seen diine, yar leen ba ñu mën a nekk ay citoyen modèle yoo xam ne ëllëg seen diine dinañ ko mën a sàmm, sàmm seen ngor, waan dund ci seen société nga xam ne noonu la war a ci ñoom en tant que jullit. Loolu daal mooy illa bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلي اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, kon ñu ngi fii ci école Yaakaar tey, école bi nga xam ne ngi si teew fii ci Sandiara, quartier Diamaguène. Ñu tuddee ko école Yaakaar, ñi ciy jàngale arabe ak li nga xamante ne mooy français. Te kuy wax njàngum arab, njàngum diine moom, il faut alquran bokk ci. Kon tamit dañ fiy jàngale wala alquran. Gis ngeen xale yi fi jaar léegi tarifa alquran. Njàng mi nag nii lay demee. Am nañ fi li ko dagge préscolaire ba fi nga xamante ne mooy CM2. Waaw, ñi fi jàngale arabe ak français ak alquran boo xamante ne dañ koy jéem a setal suñ kemtulaay kattan ca na nga xamante ne noonu la ji jéem mooy di ko jàngale comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril jàngale ko ci kattanu borom bi subhanahu wa taala. École bi nag bi mu commencé ak tey ñi ngi ci presque 20 at ak lu topp. Boo xoolee tey bi mu commencé ak tey génne na lu war a mat 40 ñoo xamante ni ak juróom-ñett yoo xam ne am nañ seen certificat. Am na ñoo xam ne tey def nañ seen licence en arabe ba pare. Am na ñoo xam ba léegi ñi ngi ci biir université di jàng. Am na ñoo xam ñi ngi ci collège yi, wala am na ñoo xam ne tam ñi ngi ci lycée yi ci biir Sénégal partout. Lu mel ni Mbour, boo demee en benn mahad bu ñuy wax Abubakar Sadiq wala Omar Ibnul Khattab, ñooñu ñëpp boo demee di nga fa fekk école bu jóg, élève bu jógee Yaakaar. Boo demee ci Dakar, école bu tudd ma kii mu jàmma, di nga fa fekk ay élèves wala boog am na ay élèves Yaakaar yu fa jaar te xam nañu ñan ñooy école Yaakaar bu baax, wax dëgg yàlla. Kon daal ala kulli xaal, li ma bëgg a wax mooy njàng mi, seyda yi fi nekk ak jàngalekat yi fi nekk ñi ngi def seen kemtulaay kàttan pour dëppale njàng mi nga xamante ne moo fi am ak njàngale mi war a am ci àdduna bi, rawatina mi nga xam moom la gouvernement bi sàkku, nga xamante ne tey ku fi jógee da ngay mën a continuer sam njàng ba mën a am sa bac, gouvernement bi jël la en charge, nga nekk ab étudiant comme ni nga xamante ne noonu la ñuy génnee ci lycée yi di am seen i bac di dem ci université yi. Kon daal loolu mooy njàngum école Yaakaar, foofu lañ commencé. Pour le moment tamit français bi tamit deuxième langue lañ ko def, mais fi ñu jëm bu fekkente ne àgg nañ fa dañ koy def 50-50. Ni ngay amee niveau ci arabe noonu ngay amee niveau ci français. Xëy nag mooy àggagunu, ñi ngi tàllal loxo ñëpp incha allah pour ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Ndour, di jàngale fii ci école franco arabe Yaakaar. Man élève laa woon bu jóge ci école bi. École bi laa doon jànge, def fi sama primaire, jóge fi dem Dakar jàngee fa sama ibti irdaadiya ba sanawiya. Ma ñëwaat fii, yàlla def ñu indiwaat ma fii ci école bi. Kon man ci école bi laa bokk. Maa ngi yor fii classe C1 ak CM2, CE1 ak C2. Même ñu ngi nii tamit même benn classe bi la ñu nekk. Waa ñàkk ay classe rek moo waral lii, moo tax ñun ñëpp ñu nekkaat ci benn classe. Waaw, asalaamaaleykum.
Autorité locale yi, maanaam daara ji comme ni nga ko waxee, bu nekkul première daara it nekk deuxième daara moom bu fës la moom. Et mi ngi départ tam ci moyen membre yi. Wax dëgg yàlla, autorité locale yi, à part may ñu terrain, dafa leneen defaguñ ko. Ñun ñooy cotiser, ñun membres yi ak parents d'élèves yi, ñu doy lu ñu jox seen doom, li nga xam mooy ruusale ci pay élèves yi, ci loolu la ñuy organiser woo ba li ñu réaliser yëpp ñu réaliser ko. Waaye nag autorités yi moom nag may nañ ñu terrain boo xam ne 1 hectare la, defaguñ ci dara nag, mais moom quand même maire bi fi nekk vraiment defal nañu loolu. Ki ko jiitu woon di président communauté rurale bi tam moo njëkkoon na may ay terrain, quatre terrains jumelés de 20 sur 25. Moom maire bi mu jëlee pouvoir mu ne dafa soxla foofu, mais joxaat nañ beneen terrain boo xam ne bu baax la te mot na 1 hectare. Waaw, loolu daal dimbale nañ ko ci. Condition bi ci njëkk mooy na nekk jullit, ndax ku du jullit du jàng alxuraan. Waaye boo xasee ba nekk jullit rek, ñun xooluñu leneen, xooluñu tarixa, xooluñu association islamique, doomu jullit daal lañ soxla boo xam ne bi programme bi doy na la, njàng mi fii de gis nga résultat yi, parent bi indi fi doomam.
Loolu daal mooy condition bi. Léegi li commencé jardin d'enfants ba CE1, inscription bi 9000 francs la, mensualité bi 2000 la kese. 5000 bi blouse bi la, benn 2000 bi inscription bi la, beneen bi mooy mois de juin bi dañ koy jàngale comme ni école privée yi def rek. Doo ñu ñun dañ koy jàngale, parents yi fay dugal ko ci inscription bi. Maintenant de C1 ba C2, 9500 la, mensualité bi 2500. CM1 ba CM2, 10 000 francs la, mensualité bi 3000 francs. Daara bi moom maanaam bëri woon na sax ay difficultés, mais année bu ñu avancé rek dañuy gis ne Yàlla mi ngi def ay ndimbal yu bëri, alhamdulilah. Njëkkoon na nekk problème mooy problème espace, mais espace amatuñ ko léegi. Comme maire may nañu 1 hectare, kon am nañ espace léegi. Problème bi mooy problème infrastructure, maanaam ay classe comme ni ko jàngalkat yi waxee, ay table banc. Ndax espace bi ñuy jàngale nii, man maa wàññi 7 mètres sur 15 ci sama kër. Boo xoolee pàkk bi pour mun ko fee bokk. Ndax itam nag ñun ñëpp li ñu am mooy jàngal doomu jullit yi seen diine daf ñu ñor. Moo tax mais incha Allah bu à part moyens yi nag moom manqué na moom. Li ci jiitu nag mooy terrain bee ñu may ne suñu mënoon am ku ñu mën a dimbale ñu def fa ay classe, def li jardin d'enfants, xale yi yem fii. Comme terrain bi daa xaw a xëcc tuuti, ñu jël xale yi mag yi commencé CE2 ba CM2 yóbbu leen foofu. Comme ça école bi mooy gën a mën a dund. Am na projet yëpp nag, école bi moom lépp la moom. À part njàngale bi am na français, am na arabe, mais terrain bële bëggu nañ fa def ay culture maraîchère, bëgg nañ fa def ay élevage, bëgg nañ fa jàngal xale yi liggéey métier, bëgg nañ ko def lépp loo xam ne li daal mi ngi ci biir programme, loo xam ne nit ki dana am xam-xam ba pare mun a daan dooleem pour sàmm ngorom ak diineem. Loolu programme mi ngi ci biir programme bi. Daara ji moom, waaw, daara ji moom tur wi rek doy na, yaakaar Yàlla rek ci lañ déparé woon nag. Ndax premier membre yi 11 personnes la ñu woon, ñu def une cotisation de 70 000 francs par année. Ñu dem ba loolu di si ñun, ñu ne léegi nañ def 2500 par mois, 30 000 francs par année, plus élèves yi li ñuy dugal, loolu la ñuy boole di ci faratu. Jàngalekat yi ñu leen di sant au passage, parce que bu ñu xëyee 8 heures ba 13 heures ñu ngi fi, 16 heures ba 18 heures ñu ngi fi. Xam nga kon jigéen ñi yoruñu seen kër, dañ leen ko yoral. Góor ñi itam yoruñu seen kër, dañu bàyyi seen ginnaaw. La ñuy yëkkati di ko cof di leen ko jox, école bi amul moyen. Kon dafa mel ni ñoom la nga xamee ne moo sos école bi mooy liggéey ngir Yàlla ci suñu téere jëf yi ñuy xaar yomal xiyam, ñu liggéey ci loo xam ne bu ñu ko fa fekkee ya muy jural ñu yiw. Moom la jàngalekat yi yore, direction école bi loolu la yore, wante tam association bi loolu la ñu xalaat. Am na ñu ci bokk ñoo xam ne xamuñu sax Sandiara, Dakar lañ nekk rek, réunion rek lañ fiy ñëw, wàcc ci garage bi, ñëw sama kër réunion, ñibbiwaat. Xamuñu fi kenn, amuñu fi doom ju fi jànge, mais fi sabilillah la ñuy def, di jël 30 000 francs par an di ko ci def. Ñooñu lu mu bon mot nañ juróom, ñi ngi nekk Dakar basé foofu, ay oustaz la ñuy jàngale foofu kon.
Voilà, donc maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Yow tamit di la dalal jàmm, nga jógee fu sori ñëw fii pour présenter suñu daara. Donc daara bi mu ngi tudd Franco Arabe Yaakaar de Sandiara. Site bi Sandiara la, après Mbour. Donc école bi ñu ngi ci effectif boo xamante ni ñu ngi ci 500 quelques élèves. Ba pare fii dañuy jàng arabe comme ni ñuy jàngee français. Les cours démarrent à 8 heures et se terminent à 18 heures. Donc chaque matin ku si nekk booy ñëw da ngay sol sa blouse, nga solu correctement, d'accord? Eh, noppi leen. Donc école bi toll nañ ci effectif boo xam ne xajatuñ ci classe yi. Donc trois classes lañu am, bëgg a commencer jardin ba CM2. Donc nga war a xam ni kon ñun xajatuñ ci classe yi, dañuy def suñuy kéemtalaay kàttan pour jàppale élèves yi, pour bëgg-bëgg bi ñu fi bëgg a jëlee ëllëg ñu mën ko fee jëlee. Waaw, thème bi ma leen di wax nag, école bi jël nañ thème boo xam ne chaque vendredi dañ koy def. Dañuy génn à 10 heures, ñu daal def fii benn thème. Comme ça nga jël ci la solidarité, wala nga jël ci comportement élève, wala nga jël ci koo xamante nii dafa nekk ci village bi, nan la war a comporter wu ak voisin mi. Donc chaque jour, chaque vendredi dañu jël benn thème boo xam ne dañ koy waxtaanee.
Waaw, maay nuyoo, man maay ndeyu daara ji, maa ngi tudd Marème Soda Mbaye, maay ndeyu daara ji. Xale yi moom man maa leen fi nekkal fii ci daara ji, ndax am na ñoo xam ne xamuñu dara. Suñu ñëwee tuur ndox wala ñu yàq seen tubay, man maa leen di defar ba ñu baax. Léegi ma jël seen tubay yooyu, fóot ko ba mu set, keppe. Am naa ay sët yu ndaw, ma jël tubay yooyu solal beneen tubay, solal leen. Suñu wàccee ma keppar ñi tubay yi ma fóotoon, sololaat leen ko, ne leen dem leen ñibbi. Seen yaay yi dañuy ñëw fii sax di ma gërëm, man leen ah loolu du dara, ndey daara moom lépp ngay gis. Waaw, loolu du dara, samay sët lañu. Waaw, suñu bëggee naan ma yëkkati jox leen ñu naan.
Dañ may conditionné sax naan ma bëgguñu ndox mu tàng, des fois ndoxu frigo lañ bëgg. Damay ubbi sama frigo may leen. Xam na ay tuut tànk lañu, dañuy màgg ëllëg, te xale bu màggee xamoo ku muy jariñ ëllëg. Man daal maa ne fii di leen toppatoo, xiifuñu maruñu, maa ngi leen di toppatoo bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, samay sët lañu. Waaw, amuñu fi benn problème. Suñu wàccee itam, comme fii tali la, maa ngi xool oto yi, dañuy jël benn basang lalal leen nii ci bencene bi, fi la ñuy toog ñoom ñëpp. Ku andi sa goûter nga lekk, en même temps itam ku bëgg crème nga jënd lekk. Waaw, ma di leen xoolal oto yi ba seen heure récréation jeex. Su seen heure récréation jeexee ñu dugg. Suñu wàccee itam, am na xale yoo xam ne charrette moo leen di jël si. Su leen charrette, damay ñenn ñi bu leen charrette di jël si, damay leen di dugal sama biir kër ba charrette bi ñëw, ma contrôler ñu dem. Suñu xëyee la matin itam, il faut que damay taxaw ci sama borom kër, mooy Serigne Sarr, day rappel xale yi, xool ku ñëwul, ndaxte àdduna wóorul. Léegi ñu jël nañu seen numéro téléphone, téléphoné sa yaay ne la waa diw lu tax jàng siwul. Su fekkee dafa feebar nga ne ñu dafa feebar, bu dee nag yebal na ko te ñëwul, ñu xam ne xale bi dafa daw jàng, ñu nekk di ko seet. Daara ji wax dëgg Yàlla.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tudd Abdou Guèye, di jàngale fii école Yaakaar Sandiara. Man nag kii laa jàngale fii mooy français après les midi, c'est-à-dire kii des cours de soir. Bon, li ma bëggoon waxtaan ak yéen mu ngi jëm si wàllum importance ak aussi la modernisation des daara. Maanaam que ni il faut que dëkk bi mais aussi ak gouvernement bi ñu jël seen loxo daal di koy dugal ci biir daara. Xam ne àdduna moom bu ñu ci nekkee jàng la ñu war a def, mais fii Sénégal bu ñu waxee jàng, xel yëpp day dem ci école kii mooy français, te jàng français ak jàng arabe yëpp kii mooy jàng la. Li bon mooy ñàkk a jàng. Mais fii suñu dëkk bi ñu nekk, bu ñu xoolee jàng français bi la ñu ëppal importance que ni jàng bi nga xamante ne nii mooy jàng kii mooy coranique bi. Donc nag may ñaax autorités yi, di ñaax aussi parents d'élèves yi, di ñaax aussi d'une manière générale la société, ñu dugal seen loxo ci li nga xamante ne nii moom mooy jàng daara. Parce que comme li ma wax sànq, jàng daara même aussi jàng français yëpp jàng la. Li am solo ba am solo mooy xam-xam. Xam-xam moo am kii solo, te kenn muccul alëb que ni daara yi nekk fii Sénégal moyen moo leen téye, mais bu ñu amee moyen ay résultats yu extraordinaire la ñuy génne. Même ni ma waxee yéen nii, résultats yi ñuy génne sax, boo xoolee si biir école français génne wuñ ko. Te pourquoi pas nit mën nga jàng daara réussir comme mën nga jàng français réussir. La réussite c'est autre chose, mais xam-xam moom xam-xam la rek, te xam-xamu daara mënul ñàkk ci am réew. Ku ne xam nga ne xam-xamu daara mënul ñàkk ci am réew. On se dit la vérité. Donc encore une fois, message bi may lancé mooy autorités yi, parents yi, la société en tant que telle, nañ jël seen loxo daal di koy dugal ci biir daara, ñu daal di koy moderniser comme ni ñu moderniser wee l'école kii mooy française. Donc loolu moo nekkoon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ahlu daara moom bi ci jiitu rek mooy ñun ñu xam ne liggéey bi ñuy liggéey Yàlla moo ko moom. Yàlla moo ko moom, Yàlla la ñuy dañuy liggéey ngir suñ bopp, mais liggéey ngir suñu bopp itam dañuy wéeruwaat ci la Alxuraan wax rek, maanaam amala sali fali nafsi wala asafa alayha. Képp ku def lu baax sa bopp nga defal. Ñun nag julit lu baax mi ngi tàmbalee ci yar suñu doom ci diine, ba ñoom ñu mën a xam lu ñu doon ci seen réew, nekk citoyen, ay citoyens yi modèle, waa nekk ay jullit yu mot sëkk, sàmm seen diine. Loolu moom école moom loolu mooy jubluwaayam. Beneen bi ci des mooy ëllëgi si biir école bi franco arabe yaakaar moo nekk ci kayit yi ñuy meer jox. Kon amul kenn ku nekk membre kuy cotiser yaakaar na boo dee école bi dañ lay doon da ngay dañ la koy dugal sa ndono. Déedéet, julliti commune Sandiara ñoo ko moom. Ñun nag dinañ ci liggéey bu suñ kàttan yem ak suñ doole yem. Bu ñu fi jógee ñaan Yàlla doom yii di jàng tey ëllëg yor école bi continuer ko ba mu nekk institut islamique. Loolu la ñu ñaan Yàlla. Waaw, kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Déplacement fii ba Dakar, c'est pas évident. Coono bi ci am yëpp Yàlla moom moo ko moom, Yàlla na ko Yàlla fay. Te lii ñu toog ba nga xamee ne da ngay toog ci benn place, am ay studio, am ay plateau, am ay itam ay représentant ci biir région yi mu wër Sénégal yëpp, ndax liggéey boobu yooyu la Yàlla ci Yàlla sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
أبتني بيتا حسن بلساني لسبب ولحوتي أذهب
لست يوما أذهب ديني أجمع.
Jazakumullah xayran, macha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi tudd Bintu Jóob di jànge fi Yaakaar. A'uuzu billahi minas saytaanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.